Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen ñi safoo RSTV Rufisque Sénégal, ñoo ngi leen di jaajëfal. Tey nag ñoo ngi woon fii si Sikori. Sikori nag doo ko déggee dëkku Maam Thierno Borom Daaru, xale yi naan ko Borom Daaru. Tey nag dinañ leen toppal lépp, waaw, commencement ba fin dinañ leen toppal Borom Daaru nu mu nekk ak taalibe yi, dinañ dugg si dal yi, dinañ dugg si waañ yi, xool soxna yi nu ñuy liggéeyee liggéey li nga xam ne mooy liggéey Borom Daaru. Nag moom moo yar xale yi, jubbanti xale yi ba xale yëpp tegu si yoon. Macha Allah, Borom Daaru kenn du moom. Kon boog dinañ dugg léegi léegi, maak sama caméraman yi dinañ dugg xool dal bi, xool Borom Daaru, ziar Borom Daaru, mu ñaanal.
Moom rek képp dong kese. Barki Baabu Laay. Noreyni kese mooy sunu lépp. Barki Yàlla.
Ci taabal yi nga xamee ni dressé nañu ko ngir taaral bés bi, dañ koy def ndànk-ndànk rek, mais xam leen ni ku ci nekk fa nga nekk am na lu la jege ci taabal, da ngay dem. Am na ñu.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Yi ngeen di fekk ci table yi ñu leen di orienté, boo leen leen dégloo it dana leen jàppale seen liggéey, dana leen ko yombalal. Bu ñëpp taxawee ci benn table rek dafay xaw a indi embouteillage. Am na yeneen table yu libre. Waaw, comme ñëpp dañu war a xewlu, ñu ci biir nga xam ne commencé nañ jël, bu ñu jëlee rek ba dem seen table toog, ñu mën a ubbi bunt bi, ñeneen ñi ci biir di si biti agsi. Ndax sëriñ bi nañu bàyyi xel loolu. Am na ñu yor service bi, waa kuréelu Mame Marème Sey, ñu leen di sant bu baax, seen taxawaay rafet na. Jëwriñ Cheikh Bari ak ñi mu àndal ñëpp, ñoom Christine, couloir entrée yi ak sortie yi ngir mu bañ a am embouteillage. Ngir loolu it mën a taaru, faaw mu doon par secteur. Am na yeneen table yoo xamante ni libre na, ñu jël foofu. Bu ñu paree rek ku nekk dem toog ci table am. Ñi yor climatisation bi nañ ko bàyyi xel, ñu xool clim yi tàkkul, ñu fexe ko taal ndax jotaay bi bañ a tàng. Ñi jël ba noppi nekk ci table bi, bu ñu jëlee couloir de sortie rek ñeneen ñi mën a ñëw, ndax sëriñ bi dafa bëgg am na ñu yaatu ñu nekk ci biti te dañoo war a agsi, ñi nekk ci biti te war a agsi. Jërëjëf.
Salaamaaleykum waa RSTV Rufisque Sénégal, ñoo ngi leen di jaajëfal. Def naa nag ñoo ngi fii Sikori. Ku dégg Sikori nag, borom baax ba ki yar xale yi, ki tax xale yi dematuñu fenn, ki tax xale yi am yar, kooku mooy kan? Kooku mooy Thierno borom daaru. Léegi ñu dem si léegi jox benn taalibeem, ñu jéem a xool mu si wax. Soxna si, ñoo ngi lay jaajëfal.
Ah, sëñ bi, ñu ngi delloo ziar bu wér waay.
Noo gisee màggal gi tey?
Ah, màggal gi fa yàllaaw de, fa borom daaru kay taw feex, di ñaanal maam gëddu fan ak wér gu yaram, Yàlla bàyyi ko sunu kanam ay déwén déwén, ñu fekkee ko ñu ñëpp ak wér gu yaram, Yàlla bu kenn manqué. Màggal gi mi nii de, yaa ngi gis maam gis na defar na lépp, taw feex fa yàllaaw, yaa ma gën a xam daal.
Macha Allah, maam defar na lépp. Léegi tey noo gisee affaire bi, ambiance bi nii, noo ko gisee, loo yëg?
Ah, lu neex rek, bànneex bànneex xol na nañ yëg, di ñaanal maam nag guddi fan ak wér ak wér gu yaram. Maam borom daal na dund 111 ans sans ordonnance.
Kon defe naa dégg ngeen ko li taalibe bi wax, maam na dund 100 ans sans ordonnance. Kon maam, dundal, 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 say taalibe yi soxla nañ la, dundal ba si kanam maam. Jaajëf. Waaw, Baye Fall, ñoo ngi lay ziar.
Delloo ziar Fall.
Noo gisee màggal gi?
Waaw, màggal bi niñ ko gisee mooy daanaka sëñ bi luñ naan amul tànk tànk ginnaaw, tànk kanam rek. Lii firndeel na ko. Barke Serigne Bamba, boo gisee moo mbooloom bi nga xamante ne lii taw féex la. Man saxaaba Seydina Limaamu laa, Baay Laay Seydi laa gëm, mais baram daaru man dama ko soppal sama bopp, ndax jeunes yi la defar. Barke Serigne Bamba, loolu rek moo tax wan moo lay wan ni tànk Serigne Touba lu ma wax amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek, te si kanam la jëm incha Allah rabbi.
Comme que defar na jeunes yi, léegi yow lan ngay wax jeunes yi lan?
Waaw, jeunes yi mooy lu ma leen di wax rek, moom joññ na leen ko, mooy gëm leen seen bopp, dóor waar, xam loo leen bëgg, xam foo leen teg seen tànk. Boo leen ko defee rek mucc, ndax aduna amul solo, fii lépp loo fi gis day jeex. Kon na rafet rek, yaa ma gën a xam. Waaw, taw.
Màggal gi ak par rapport ak màggal gi loo yëg ak par rapport ak yëpp?
Màggal gi mbégte mbégte laa yëg. Gars yi luñ doon wax ay yenn détails, ay corona, ay kii, non, yooyu noonu taxawul, amul. Lii mooy dëgg, lii baatu laay laahi la laay ñuy tudd, lii mooy dëgg. Lii buñ koy tudd di ko wax, dara du am si réew bi lu bon. Barke Serigne Touba, ndax ñun Yàlla lañ gëm ak yonent bi Seydina Muhammad ak ñii ñoo fi nekk. Waaw, loolu la rek, amul leneen.
Jaajëf Murit, ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu wér.
Noo gisee màggal gi nga xam ne mooy màggalu 2021 kër borom daaru?
Màggal gi moom wa fa dëgg neex Yàlla, mucc na ayib. Waaw, bàyyi nañ lépp ñëw fii biir Sikori, waaye rëccu wuñ si dara, barki borom Sikori, ndax lépp luñ doon wër Touba am na fi. Billaay wallaay, sëñ bi yërmande kese la, moo tax ñu bàyyi lépp, fu mu ñu woo dañ koy wuy si, ndax sëñ bi lenn la ñuy digal: dégg leen seen waxu ndey, dégg leen seen waxu baay, topp leen seen waxi waajur, chercher à réussir. C'est le troisième homme qui l'a dit, à part Serigne Saliou Mbacké moo ne woon, à part Yàlla suñu borom mi ñu sàq, kenn gënuma yërëm ndaw ñi. Borom daaru Sikori ñëwaat. C'est le seul homme à dire que son plus grand souhait est que de voir toute la jeunesse réussir. Kon kii ñun amuñu fayam, fu mu ñu jëlee fu mu ñu jëmee ko gën, barki Modou Mbacké, waaw.
Comme que amoo lañu fay bi, léegi yéen jeune lan ngeen ñu préparé pour borom daaru?
Ñun ñu ngi waajal jàng, liggéey, réussir, ñëw fii biir Sikori, waaw, dëkk si ak moom, am xéewal bu bëri, barki Seydina Ousmane Noreyni, waaw.
Léegi par rapport ak màggal yi passé, tey màggal gi ren ji, lan nga yëg, lan nga sentir tey?
Ku xool si ku fi doon ñëw Sikori démb ñëw fi tey, xam na borom daaru Sikori lu mu waxoon mi ngi si: on va bâtir Sikori ensemble, dañuy construire Sikori. Borom daaru Sikori si loolu la nekk boobu ba léegi toogul. Boo xoolee Sikori démb, xool ko tey, xam ne Sikori changé na, barki Modou Mbacke. Xam nga ne fii Yàllaay jàmm kese fi am, amul leneen. Sikori démb ak Sikori tey bokkul, nijaay, wër na borom Sikori kii amuñu fayam, bilaay wallaay.
Jaajëf Murid, ñoo ngi lay jaajëfal, ñoo ngi lay jaajëfal Murid, jaajëf.
Di ñaan borom daaru Sikori yàlla na fi yàgg te ànd ak wér si barki màggal gi. Di la jaajëfal.
Jaajëf Murid, jaajëf. Vraiment, salaamaaleykum. Ñoo ngi lay ziar.
Ñu ziar bi.
Màggal gi ren noo ko gisee?
Waaw, santati rek, santati bu wér, sant ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, moom mi ñu boole ak borom Daaru Noreyni. Ñu koy santaat di ko wér, parce que 95 lañu boole si Cheikh Mame Thierno Mbacke Noreyni, moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacke Noreyni, moo xam ne léppam Serigne Touba la. Kon donc bu ñu demee ba koy màggale Sikori ak cant lay doon si ñun. Ñu ngi sant nag ñëpp, di sant mbokk taalibe yi fi teew yëpp, di ñaan Yàlla Mame Thierno Mbacke Noreyni yàgg fi lool te wér, ak njaboot geeg ñëpp, ak yéen ñi nga xamante ni ne teew yor liggéey bi nii. Ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Bu ñu waxee dañuy mais sant nañ ñëpp ci barke Seydina Ousmane Mbacké Noreyni. Yàlla Cheikh Modou nag yokk seen i xéwal bu baax a baax a baax, barke Mame Thierno Fall.
Jaajëf Baye Fall, ñoo ngi lay jaajëfal.
Am seen baay.
Billaahi. Maam borom Daaru.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Jaaraama
borom Daaru, dafa yàgg lool te ànd ak wér. Kenn attanu ko. Kenn borom Daaru si
Bala Aysa dono sonno.
Borom Daaru, jërëjëf borom Daaru. Merci Mame Thierno Noreyni, jërëjëf.
Nee ñu dem.
Mbaa yaa ngi koy may ndox? Naaj wi daa tàng de. Ah, kaay jël ko te nga moytul ko naaj bi, te nga may dem yóbbu ko ci kër gi, te nga may ko ndox, dégg nga? Dem wuy moom dafa bëgg a nelaw, da doon nelaw xanaa. Andi seddul ndox mi. Naaj wi daa xaw tàng. Ak sa jaajëf jëwriñ, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla na ngeen bari li xewal lool te sama borom defal leen barke bu kawe, barke borom daal. Sa waay liggéey bi de rafet na moom sax, moom ki mooy Adama, ma ne moom liggéey bi rafet na Adama.
Ada, bismillah. Waaw, waaye nag gars yi ñoo dajale seeni xewal.
Waaw.
Waaw, ñoom ñëpp nag wax dëgg Yàlla.
Ñoom ñëpp, waaw.
Waaw.
Ah, comme niñ ko baaxoo di def rek. Waaw, tout tànk yee nekk. Tey tout tànk mbaa ñu ngi, ah, yéen kat fii léegi ngeen war a wut daara foofu kat.
Ah.
Wut daara. Ana maam Thierno, toog leen, toog leen, toog leen. Ah, andi andi leen xale yëpp. Ñoom ñëpp ngi jàng alxuraan wala commencé guñ jàng? Ah déet, kii ñii kay yëpp nañu bàyyi. Bu ngeen àggee. Bàyyi, déedéet, bàyyi leen. Bu leen di sumi mbaxane. Naaj daa tàng de, boo ci sol mbaxane. Léegi bu ngeen di delloo ñii, da ngeen leen di waajal. Damaa bëgg ngeen waajal leen, waaye waajal gi li ci jiitu mooy dama bëgg ngeen fexe ba li sama borom, li ñu sama borom sant, ñu jiital ko ci ñoom. Bu ngeen duggee, ngeen kii ak jëwriñ, ngeen luye fenn, comme amaguñu suñu kër yi bopp, ngeen luye benn daara, ngeen dugal leen fa seen doom yëpp, ngeen dugal leen fa, ñuy fay jàngalekatu alxuraan, di fay daara ji. Lu ngeen mën nar a indilati, def leen ko foofu, ñu jàng, ñu jàngal leen diine, ñu jàngal leen seen diine, mu jiitu ci ñoom. Bu ñu demee ba toll ci jàng école, fekk seen diine sore nañ ci, ñu mën a boole ñaari jàngi école, jàng, continuer jàng seen diine. Loolu mooy ndigal. Bul jëlati jenn yitte, deflootuma la dara lu dul loolu. Na nga wut kër dugal leen ci, ñu yoral leen seen lépp, ñu wut ku leen di jàngal. Yéen ku ci am 2 dërëm, ku am 5 dërëm, ku am 10 dërëm, ku am 100, ku am 200 te yéene ma ko, na nga ko ko jox. Bu ko defee ñu defal ma ko ci ñii. Nañ leen wutal fu ñu dëkk, wut ku leen di jàngal, ñu dugal leen. Te ku am doom, ku ci amati doom te dëkk ci zone boobu, ñu jël ko yóbbu ko foofu, lu ca war ñu di ko def. Buñ la xoolee li ñuy daj ci ñoom ci jàngum école wala li ñuy daj ci ñoom ci yóbbu feneen, mën nañ leen a téyel li ñu bëgg ci ñoom, ñu def ko ci ñoom, li suñ borom bëgg ci ñoom ñu def kër dugal leen fa, wut ku leen di jàngal, ñu jàngal leen alxuraan, parce que lii kat ëpp naa sàggane kat. Waaw, waaw. Déedéet, waaye bu ñu amee suñu daaree bopp, bu ñu amee suñu daaree bopp, wut ku mën a jàngale, ñun ñu di ko surveiller suñu bopp, di ko superviser suñu bopp, suñuy doom, ndegam am na loo xam ne ñun rëcc nañu, nañ fexe ba mu rëcc suñuy doom. Ñun ñii ñëpp kenn defu ci daara, ñu ci néew ci jàng, ñu ci néew sax ñooy góorgóorlu fi mu ne nii ci jàng, parce que ba ma joxee abaa ndigal daara ji nañ jàng, ñu ci bari rocceeku nañ, yéen xam ngeen, wala boog ñu ci bari Pastef bañ ci amoon amatuñ ko ci. Léegi nag loolu warul dal suñuy doom. Ñi ko ci am am nañ ko, ñi ko ci amagul dinañ ko am. Ah, léegi nañu leen préparer nag xale yi, bu ñu leen bàyyi ñu nekk ci mbedd mi. Gis ngeen li xew ci àdduna bi léegi. Léegi daanaka boo xoolee samba boy yu bari ci xale yi la ñuy kii. Nañ jéem a jël suñu doom yi, suñu responsabilité, ñu taxawu ko suñu diggante ak ñoom. Nañ leen aar, nañ leen sécuriser. Te sécurité bi ci jiitu mooy ñu jël leen wut kër. Lu war weccet yi ñuy for di ko jënd cigarette, dama bëgg ngeen def ko. Bu ngeen demee, na ngeen wut kër, na ngeen jël njaboot gi yëpp dugal ci. Góor yàlla bu amati sa doom muy góor, bu demee ba tollu ci, nga jël ko indi ko ci daara ji muy jàng. Léegi nag bu ngeen àggee, dinaa leen ci soññiwaat. Dama bëgg bu ngeen àggee, semaine bi ci topp rek, na ngeen daal di commencé dox loolu. Ngeen am benn makkaan boo xam ne dañ leen fay dugal, ñu yoral leen lépp, soxla wu ñu génn, yelwaan loo wuñ leen, def loo wuñ leen dara. Dégg ngeen? Waaw, xam naa ne lu fa war, bu ngeen ko kii, bu ngeen ko bëggee def, man ngeen ko def, ngeen def. Ah, man dërëm bu ngeen ma yéeneeti, def leen ko ci ñoom. Bu leen ma indilati fi dara te tànk ñoom seeni soxla matul. Dégg ngeen? Loolu mooy.
Waaw, ba si noonu teg ñoo ngi nii taxaw ak jëwriñu soxna yi, ñu laaj ko rek nu mu gisee màggal gi. Jëwriñ, ñoo ngi lay ziar.
Fii la ëppee, maa ngi delloo ziar bu wér a wér.
Noo gisee màggal li nga xam ne mooy màggal 2021 bi?
Sant Sëriñ Touba, di jërëjëf Sëriñ Touba, jaaraama maam Thierno Ibra Faty Ndaamal daal, jërëjëf rek maam Mariama Sey. Waaw, ñu gannaaw bu ñu sante Yàlla, di sant sunu wasila borom daaru, Sant nañ màggal gi bu baax a baax, bu wér a wér. Màggal ko ci bisimilahi rahmaani rahim, mu egg ci alhamdulilahi rabbil alamin. Màggal gi moom neex na, waaw, fulaayu na, xéwal yi tey na, sant nañu daal.
En tant que jëwriñ, tey ñu jox la jëwriñu waañ bi, jëwriñ xam ku dégg jëwriñ xam ne mooy sëriñu lépp, sëriñu waañ bi, nga sonn bi yow loolu looy sentir si loolu?
Kontaan, ma nekk ak samay xale yi ñu baax, yaru, bëgg ma, fonk ma, jox ma sama cër, respecté ma. Lu ñuy def bàjjankaay, lu ñuy wax bàjjankaay, góor ñi tamit waxi noppi, ba ci jëwriñ Aba, lu ñuy def man la ñuy jiital. Loolu moom sant Yàlla bu baax, sant yonent bi it, sant maam Thierno Ibra Faty, di sant it maam Mariama Sey bu baax a baax la moo waral lii yëpp, barke maam Thierno Ibra Faty ndaamal daar.
Yow tamit ñoo ngi lay sant ndax macha Allah gis nañ añ yi neex na, reer yi tamit ni ma ko gisee ni xam naa du pare dina neex, ndekki yi tamit macha Allah. Kon yow tamit kenn du yow, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Yàlla yokku tan bi, yokku loxo bi, ngay ñuy def ay ati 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 di ko màggal. Waaw, jëwriñ ñu fal la jëwriñ tamit continuer rek di la ko far bàjjen. Jërëjëf, ñoo ngi lay jaajëfal.
Leen di gërëm, di leen sant, di leen doxaat seen wàccuwaay te naa leen jërëjëf. Seen rajo bi wala télé bi yàlla na jëm kanam, ngeen amaat ay rajo rajo, télé télé, ci barke borom màggal bi, barke Cheikhul Khadim, barke maam Thierno Ibra Faty Ndaamal Dër, barke maam Mariama Sey. Yéen ñi fi ñëw ren, bu déwénee yàlla ngeen yokk ba yokk ba mel ni jumaayu Touba si barke yonent bu tedd bi, barke maam Thierno Ibra Faty, lépp moom la.
Jërëjëf bàjjen, jërëjëf bàjjen. Waaw, comme ni ma leen ko waxee rek, tey jii ñu ngi nii taxaw ak jëwriñ kuréelu Noreyni bu Tëngéej. Moom tamit ñu jéem ko xool laaj rek màggal gi tey ni mu ko gisee. Jëwriñ, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di wax ne jërëjëf Serigne Touba, sant Maam Thierno borom Daaru Noreyni bi nga xamante ne moom moo woote màggal fii ci Sikori. Waaw, màggal gi nag moom du ñu def lu sant rek. Màggal gi moom maanaam liñ naan Serigne Touba bésam buñ boo gis day gàcceel ba mu weesoon moo feeñ ci màggal gi, ndax màggal gi li ci xew tey ci ay xéewal ak i ngëneel li ci feeñ bëri na, te lépp borom Daaru Noreyni moo ko waral. Waaw, jërëjëf.
Jëwriñ, tey moom ma doon laaj màggal, màggal lan mooy màggal?
Waaw, màggal dafa doon bés bi nga xamante ne ci la Serigne Touba demoon ci liggéey bi, dellusee ba am ndam. Léegi nag bi mu dellusee ci liggéey boobu, mu ne képp koo xamante ne sama mbég sa mbég la, bu bés bi dellusee nag ma si sant la suñu borom, waaye ci bernde. Waaw, loolu mooy taarixu màggal.
Léegi tey jii lu ma doon wax Sikori, lan moo mën a wax pourquoi moo boobu Sikori, lu waral ak lan moo waral Sikori tamit?
Waaw, Sikori tur yi da di tur boo xamante ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo ko joxe, ndax bu njëkkoon mu ngi tuddoon Cinkooli. Cinkooli ñu ne ak garab la boo xamante ne pël yi ñoo garab gu mag bu fi nekkoon la, pël yi doon ko wax Cinkooli. Waaye bi nga xamante ne borom daaru bay na fi nawet boobu nga xamante ne dafa jël 100 mbaam, mbaam bu nekk sëf ñaari bërga, mu boole ko 100 nit ñu jaar ni ci yoon bi dem ba njaareem jox ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Bi ñu ñëwee, Serigne Touba da leen laaj andi foo leen bawoo, mu ne leen, ñu ne ko Cinkooli, mu ne foofu du Cinkooli, Sikori la. Sikori nag baatu cant la, maanaam bërëb bi bërëbu cantukaay la, ndax Sikori ak cant la. Waaw, loolu moo waral baatub Sikori, tur boo xamante ne mu ngi jóge ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, doon it bërëbu leer. Waaw.
Léegi ñun dañoo gis ni borom daaru moom foo ko gisee rek ay tout tànk lay àndal, tout tànk yi bëgg ko lool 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 lool, mu am seen sentiment tamit lool lool, foo ko gis day kaf di ree ak taalibe yi, tout tànk yi. Léegi loolu lañ bëggoon, loolu affection boobu yow nan nga ko gisee?
Waaw, loolu maanaam am na saayar, am na baatin, ndax loo ci gis rek day am pàccuk baatin gu si nekk, am pàccuk saayar gu si nekk. Ki nga xamante ne moo di rabbi yàlla taalaaw andu di Cheikh Saliou Mbacké, yàlla na suñu borom yokk ay leeram te tax ñu si barkeem, dafa doon wax naan jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom lool la Serigne Touba defoon ca mag ña. Borom daaru jamono di dox ba loolee Serigne Saliou Mbacké yoroon ci ndaw ñi, borom daaru Noreyni daf koo donn.
Ndax borom daaru dafa doon koo xamante ne ndaw ñi ñoo ko bëggal seen bopp, moom woowul kenn. Waaye nag gis nga àdduna, ku nekk na nga mel rek Yàlla moo la ko melloo. Moom nu mu mel Yàlla moo ko melloo. Moom borom daaru kenn du gis fu mu meree, kenn du gis si kar kanamam beneen ñagas ñagas lu dul foo ko fekk moom day mbég. Ba gars yi dañ koy tuddee sax borom mbég mi, day bég rek. Day faral di wax sax naan bég leen, dee leen ree, ree day leeral kanam, ree day leeral xol. Waaw, mission ba nga xamante ne nag Cheikh Saliou Mbacké yoroon na ko, moom mu doon na ko war a teg ndaw ñi ci siraatal mustaqim, di leen jubbanti ci saayir, di leen bàyyiloo yenn yi, bàyyiloo leen tux yàmba, bàyyiloo leen naan sàngara, bàyyiloo leen def lu bon, lu mu mën a doon rek, fréquenté boîte ak lépp, teg leen ci siraatal mustaqim, xiirtal leen maanaam ci gëstu diine, xiirtal leen ci gëstu xam-xam, xiirtal leen nag ci jëfe. Ndax barab bi borom daaru def na fi jàkk, te ab dëkk ku fa def jàkk yaakaar naa ne da ngaa bëgg ña fa nekk di julli. Waaw, yooyu nag moom moo ko def ci ñun, moo def ci ñun bëgg diine, moo def ci ñun gëstu xam-xam, moo def ci ñun it di ko jëfe. Waaw, doneel googu nag mu doneel doon na ci sëñ Saliou, moom la maam borom daaru Noreyni di def ci xale yi, moo tax xale yi jublu ko. Waaw.
Jëruñ sànq ànd na ak yow ba borom daaru, dégg nga lu baax li mu wax, dafa ne carrément à partir d'aujourd'hui boo demee bëgg na nga ibbi daara boo xam te ne pour ndaw ñi la. Mission boobu en tant que borom daaru moom wax la mission boobu, léegi yow mission boobu nan nga ko fas yéene defaree?
Mission boobu jëfe rek, ndax boo nekkee kilifa ndigal amul leneen lu siy tege lu dul jëfe. Boo nekkee kilifa mu digal la, te li ma la wax sànq ne moom lay def ci ndaw ñi, continuité la rek, ndax ñun dafa am dañ ko war a représenté ci benn gox muy Tëngéej, te yéen Tëngéej ngeen dëkk nu ñun xam ngeen Tëngéej ni mu mel. Daje seex ngërëm moom daal ñu am ci ndam barkeb Serigne Touba.
Sa dernier mot ak lan ngay tàggoon ak waa askan wi?
Suñu dernier moom mooy santate rek, di sant Serigne Touba. Fu ñuy dégg turu borom daaru rek, yàlla na fa seen tur la ko borom daaru yóbbaale bañ fay dégg seen télé bi. Yàlla na si borom bi def ay xéewal, yéen it mu suturaal leen, kantanal leen.
Waaw, comme ni ma leen ko waxee sànq rek, gis ngeen ànd nag yéen dugg nañ fi nga xam ne mooy Sikori. Waaw, xel maam Thierno borom daaru dugg nañ, gis nañ berneer yi, ndekki yi macha Allah, ndekki ala daw mi na woon. Ànd nag ñi nga xamante ne façon dal yu ne ngi fi, dalu Colobane, Guy Marius, dalu Dakar, Kees, ñëpp ngi fi depuis si ndekki li ba tey tamit macha Allah. Añi tamit ànd nañ seeg yéen macha Allah. Dem nañ ci nga xamante ne mooy kër borom daaru, jox nañ ko sunu micro, ñaanal nañu. Ndaw yi tamit jox nañ leen sunu micro, wax nañ li ñu xam si borom daaru, wax nañ lan moo leen poussé ba ñu dem si borom daaru. Borom daaru macha Allah, ñoo ngi lay ñaan Mbàkke nga dund lool, sa dund am na njëriñ si ndaw ñi. Ndaw ñi nag kontaan nañ si yéen trop. Yéen waa RSTV yéen tamit kontaan nañ si yéen trop. MBS sunu sponsor depuis màggal gi ba tey yéen nga ànd ak ñun, kontaan nañ si yéen. Ku si mel ni Ibou DG kontaan nañ si yow. Max Plodio ñoo ngi lay jaajëfal. Kon boo gars yi téléspectateurs yi yéen ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal. Màggal 2021 ànd nañ si yéen ak jàmm ak salaam. Ñu ñaan rek beneen màggal tam mu fekkaat ñu fii si Sikori, ñu koy def di ko def di ko. Kon ba si noonu rek ñoo ngi remercier sunu partenaires yi, ku mel ni MBS, Ibou ñoo ngi lay jaajëfal. Black Studio Max yow tamit ñoo ngi lay jaajëfal. Di jaajëfal tamit sama caméraman yi depuis màggal gi ba tey ñoo ngi si topp Max, kenn bàyyiwuñu benn yoon. Ku mel ni am sama caméraman maa ngi lay jaajëfal. Babacar sama monteur tamit ñoo ngi lay jaajëfal. L'équipe, toute l'équipe maa ngi leen di jaajëfal. Kon ba beneen yoon incha Allah, kar la ñu si gàmmu 2021 bi tamit dinañ ànd ak yéen comme ni ñu ànd ak li Touba. Incha Allah dinañ ànd ak yéen tamit gàmmu, dugg fépp, wan leen fépp. Macha Allah gars yi ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Bon gàmmu et bon voyage aussi. Dem si jàmm, ñëw tamit si jàmm.